Sarr ak Ousmane Sonko, ñu gis ne bi élection yi jàllee ba léegi dañ koy yëkkatiwaat teg ko ci kaw table bi, rawatina nag ñu si tudd affaire internationalisation wu dossier boobu noonu. Gabriel Kane soulevé na ko, on dit que même sax am na yeneen mbir yuñ ci manigance yu am yoo xamante ne bitim réew lañ koy lañ métti, lu aju ci avocat ak yeneen yu ci mel. Dossier boobu ni ñu ko yëkkatiwaatee, lan nga ci yaakaar jamono ji?
Waaw, man de dossier boobu, wax dëgg Yàlla, comme ni ko waxee, jàpp naa ni wax dëgg Yàlla képp ku dul naafeq war ngaa xam ne dossier boobu jeex na. Dossier boobu jeex na. Pourquoi? Parce que bala may ñëw ci effectivement loolu nga xam mooy actualité bi, ñëpp gis ko ni nee na ñooy dañuy jéem a internationaliser le dossier. Jéem nañ ko sax parce que defal nañ ko fay interview ci ay médias français yàggul ay quelques weer. Defal nañ ko fii ay interview yoo xam ne dañoo dem relooker ko, changer ko, wane ko comme une fille mondaine et cetera, alors xamuñ ne c'était le contraire la ñu waroon def. Foofu sax dañ faa daanu ci communication. Parce que sénégalais pour ñu comme sénégalais lañ bëgg a baab pour ñu gëm seen kàcc yi, il fallait ñu def loo xam ne sax xëy na mën na tax sénégalais yi ñëwaat. Mais sénégalais yi ñoom dossier boobu classé nañ ko sans suite. Pourquoi? Procureur de la République ak juge d'instruction bi, ñoom ñoo nekk ci peut-être dossier boobu ak ñi nga xam ñoom ñoo nekk seen ginnaaw di leen def loolu ñuy def, parce que nous n'avons pas une justice indépendante. Mais lii dëgg mooy d'abord ñàkk xam moo tax ñuy xalaat ni buñ jëlee benn avocat bu tudd Elodie xaw ma nga xam ne nee nañ moom daaneel na ay ponkal ci mbirum viol, léegi ñu jàpp ni buñ ko jëlee mën nañoo gëmloo seen kàcc yi sénégalais yi.
Ñan ñoo jël avocat? Waa nguur gi?
Waaw, ñoom la, ñoom rek la.
Avocat bu bàyyi ko bitim réew.
Waaw, bu bàyyi ko bitim réew. Adji Sarr mënut a jëlee avocat koo xam ne nee na moom ci interview boobu mu def ak waa Le Monde, que ay jiitlu kaayam sax amul woon lu mu ko jëndee. Kooku kay mënut a jëlee avocat, mënut a jël avocat international, avocat fii sax mënu koo jël bay jël
Kon bu weesoo El Hadj Diouf, nit ñi mën nañ xaar beneen avocat bu jóge.
Waaw, non, loolu nee nañ loolu lañ bëgg. Dañ jëlee ab avocat am toujours li may wax ci seen complexe yi, ay complexe lañ quoi. Xam nga yoo jàpp ne bu dee ab tubaab la bu ñëwee fii war naa wax ay.
Mais kon ñu ngi jëm ci procès boobu.
Mais waaw, mais ñun procès yi déggoo li ma la wax, nee naa la man jàpp naa ni bu doon d'abord parce que man même ñooy dégg ñu naan ay justice pour Adji Sarr, nañ dem faire un procès et cetera, ñoo ñëpp ay tappalekat lañ. Xamul tax procès juge d'instruction bi li muy def procès la day décider. Maanaam nit ñi dañ jàpp ne procès mooy rek nañ dem devant le tribunal, mais le juge d'instruction day instruire à charge et à décharge. Bu instruire à charge et à décharge, day xool ndax jar na dem procès mbit. Mais bu doon wax dëgg Yàlla du dossier politique, mais jarul dem procès. Moo tax ñu wax ne dañ ko war a classer sans suite, def non-lieu. Mais xamul tax, parce que boo jiiñee nit viol, la pièce maîtresse mooy le certificat médical. Moo tax bi ma déggee ñu koy jéem a nuróoleeg le cas de Sitor, ma ni ñi ñëw bëri tappale. Yow Sitor am certificat médical boo xam ne yegg na ci xale bi, boo xam ne daanu na ci awra xale bu jigéen bi ba génn nañ ci man yoom. Beneen bi mooy loolu certificat médical moo ko wax, donc mooy yegg na ci. Beneen mooy gaañ na xale bi ci loxoom, loolu aussi ñu bindal moom Sitor sax moom moo ko doon wutal ay produits defal ko ci loxo yi avant muy daw dem ci yaay ji. Beneen bi mooy moom Sitor am na ay sele kilotam mu taq ak sous-vêtement boo xam ne mi ngi ci sele yi gendarmerie Foire yore yim jébbal procureur ak drap ba yoo xam dañoo ñëwaat def reconstitution des faits, xale bi génn, ñu génn yépp mun leen bii ak bii ak bii la, lii la soloon, lii bii mooy drap bi, mu leer nañ. Ba noppi moom mu am audio bu muy négocier naan sàng leen ma sutura ndaxte bu génnee sama àdduna yàqu na, muy audio bu leer en séeréer ndaxte ki muy waxal séeréer la ko moom. Mu am pilule du lendemain boo xam ne bi mu demee Philippe Maguilen Senghor dañ ko koo bindal pour bañ xale bi ëmb ci loolu ko dal, ndaxte génn nañ man yu ci awraam, kon mën na cee jële ëmb, ñu defal ko pilule du lendemain pour du ëmb. Ba noppi bindal ko beneen garab parce que ordonnance man mii teg naa ci sama bët, ñaari garab la, benn bi pour du ëmb la, bi des pour du jël benn feebar ci loolu ñu loolu ko Sitor def. Mais vraiment mon frère, mais il y a assez d'éléments pour ñu jëli Sitor, loolu moo doon jëli Sitor di.
Kon ñu c'est autre chose.
waaw, mais ma rek, mais non, Tappale. Mais il faut que les gens soient sérieux. Mais loolu dañ jëli Sitor, ñu ne léegi tappalekat ba déggoo ay ministres yu mel ni Ablaye Sow ànd ak géwalu Macky Sall bi, ñu ni léegi ñoom dañoo war a jëli Sonko parce que jëli nañ Sitor. Mais tappale, c'est pas la même chose. Sonko xam nga dégg nga yi ma fi lim yëpp ci ay preuves ak ay éléments yoo xam mi ngi ak procureur, mais procureur mun la bañ a dem jëli Sitor. Mais kon Sonko y a aucune preuve. Parce Que ki nga jiiñ viol, pièce maîtresse yi mooy le certificat médical. Te moom Adji Sarr, bi mu demee ñu yóbbu ko ci gynécologue bu tudd Alfousseyni Gaye ca hôpital Idrissa Pouye, mooy hôpitalu Grand Yoff, mu examiner ko ci fasaase, mooy fi mu ne waxe ne waajaa ngi noonu di dem, léegi la yegg ca man. Mu seet ko daan ne xale bu jigéen bii ñu ma àndil ci rapport médical am, kenn yeggul ci moom lu mat au moins 16 waxtu. Ci koo xam nee na léegi nii yaa 21 heures rek la ñëwoon sama sa Sweet Beauté ba may liggéey, yegg ci man, ñu yóbbu ko fasaase, mu ne loolu amul. Waa léegi mu dem juge d'instruction bi woo ko, mu waxaat la mu waxoon. Loolu presse bi waxu ci, mais loolooy dëgg, parce que la presse ne s'est pas intéressée à l'audition de Alfousseyni Gaye. Alfousseyni Gaye a été entendu
Non, mais loolu presse bi relaayé na ko, presse bi wax Non, audition yëpp wax nañ ci.
par le juge d'instruction. Non, waxuñ ci. Non, waxuñ ci dara. Tuuti lañ ci wax.
Presse wax na.
May ma rek, may ma rek, tuuti lañ ci wax. Yaa may dégg? Joxuñu ko doole. Bi mu demee moom Alfousseyni Gaye dem toogaat moom d'abord certificat médical am wax na ni kenn yeggul ci ndaw si. Jour boobu mu wax ne yegg nañ ci moom. Ba noppi biñ ko woowee ci instruction bi, moom Alfousseyni Gaye waxaat na la même chose. Kon Moustapha, waay waay Moustapha nag, wax dëgg Yàlla, bu dee yow da ngaa jiñ ki ne daf maa violé, maanaam daa yegg ci man, l'homme de l'art, le gynécologue nga xam looloy liggéeyam, nga dem te moom yëguloon sax lu xew, da nga koo yóbbu, yow yaa sax tànn ko, yaa ko woo sax ay jours avant di ko waajal. Mais loolu lépp bu ñu ko tegee nee waajal bi à travers un avocat qui est dans leur groupe, yaa may dégg, di ko woo di ko wax ndax da nga fa nekk, te booba jour bi muy wax dañ maa violé sax ñëwugul. Waaye Moustapha, toi aussi, ñu dem toog ak moom, nee na ko xoolal ñu ko, ndeke booba ndaw si Adji Sarr teg na leen dil, ne leen waa ji yegg na ci man, far yeggul ci moom. Léegi benn yeggsee waa ji defar rapport médical am ni kii kenn yeggul ci moom. Moustapha, bu dul buñ dul ay naafeq wala bugg ñoo taal réew mi, dossier boobu jeexul. Parce que boo nee ni daa damaa violé, mooy yegg na ci man, mooy yaa ce qu'on appelle en français une conjonction sexuelle. Mais c'est que ne ni yegg ci yow amul. Ça a été certifié par un agent assermenté de la santé, un docteur gynécologue, bind ni kii kenn yeggul ci moom. Wax ji jeexul. Képp ku ci wax leneen du lii, naafeq nga. Dama ne buñ bugg la taal réew mi, dossier boobu mënuñu, complot boobu jeex na. Comme ni ko Adji Sarr waxale moom ci boppam, nee na association féministe yi da leen a mere, ndaxte ñoom ñëpp dañoo ragaloon a dugg ci complot bi.
Mais am na ñoom dañ ne erreur.
Dama ne du waxu dara. Dama ne la xamul sax lu ko wax loo. Effectivement, association féministe yi ragaluñ, dañoo xam ne lii complot la, du dara, ay tappale.
Léegi avocat bi bi ñuy njort.
Léegi nag Léegi nag avocat boobu ñu ni yéey dañuy dem jëli ko pour mu ñëw jàppale leen ci tappale yi, pour gëmloo Sénégalais yi seen kàcc neen yii. Loolu du jàll tey, du jàll ëllëg. Dañuy nax seen bopp rek, mais ñoom seen bopp, seen bopp rek. Gis nga affaire bi, mu neex leen, mën a xar leen. Na ma leen ko waxe woon ca ba coow la amee, ba ma ciy wax, kenn ñëwu cee wax. Man Dame Mbodj ma taxaw ne dossier bi kalaate na, yàqu na, deal bi kalaate na, kenn mënu la fexe ba prouver que Adji Sarr yegg nañ ci moom, parce que la pièce maîtresse moom mooy le certificat médical signé par le docteur Alfousseyni Gaye, qui a été entendu et qui a été menacé.
Ah bon, après dañ koy menacé.
Mais menacé nañ ko. Il a été menacé, jaay nañ ko fi doole sax, yàq otom, loolu lépp am na fi pour bëgg rek mu taxal Sonko. Malheureusement moom mënu ko def, parce que nag ay moroomu médecin am nee nañ c'est quelqu'un de très sérieux, kenn mënu koo def loolu yëfu tappale yooyu. Waaw, kon nag mon frère, wax dëgg Yàlla, yëfi jeex na fi noonu dossier Adji Sarr.
Mais am nañu njort ne dañoo bëgg def, juge bi bëgg ordonnance de renvoi, yóbbu leen ci tribunal. Bu ñu fa demee, amaana bu ñu jàkkaarloowee nag, su boobaa xam nga tribunal moom jàkkaarloo bu doy waar moo fay am.
Waaw, moom laa lay wax.
Jeex am na ñoo xamante ne Loolu la ñu xalaat.
moom laa lay wax. Waaw, loolu Voilà, d'accord, tu as réglé le problème.
benn dénigrement boo xam
Loolu kay mën naa ne loolu ci lañ nekk depuis le début, wut ay tappalekat, même parfois sax ay chroniqueur tappalekat ci yenn télé yi ñuy yàq deru Ousmane Sonko.
Ni mu amee nag ay chroniqueurs yi jàppale Adji Sarr.
Dama ne la Dama ne la, dama ne la dama ne la Dama ne la am ay chroniqueur tappalekat yu nekk ci ay télévision yoo xam ne chargé Ousmane Sonko lañ fa nekkoon, mais sénégalais yi àtte nañ le dossier là.
jàppale Sonko tamit. Ñaari camp yëpp am seen chroniqueur.
Même bu fekk am na ku ne ma, même bu fekkoon ren sax daa amoon lu ci amoon, sénégalais yi àtte nañ. Xam nga sénégalais duñu wax Sonko lan àndal. Lii mooy dëgg, parce que ab sénégalais yi ñoom danoo wone à travers ce qui s'est passé ne nguur gi ne ko yàgg say chroniqueurs yi ne ci yenn télé yi ngam ñoo doon def propagande ak di yàq deru Ousmane Sonko ak di ko jéem a diaboliser. Yéen ñëpp ci pot tege nañ leen ne votel Ousmane Sonko, mu neex leen mu naqar leen, moom lañ bëgg a dénk suñu réew 2024. Lii mooy vote bi, lii mooy sens vote bi. Donc liy dëgg mooy képp koo xam doo naaféq, Xam nga ne dossier boobu yàqu na. Loolu mooy dëgg. Mënuñoo fexe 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 ba jubbanti ko ba mu baaxaat, c'est fini.
Mais Coow li ci am récemment.
dossier bi yàqu na. Donc Léegi xam nga lu mën a am? Li nga wax noonu moo mën a am: dem tribunal, def seen procès tappale, may Maître El Hadji Diouf, parce que am na ku ne ma El Hadji Diouf moom tant que may ñu ko mu taxaw fa attaqué Sonko.
Mu Jàkkaarloog Sonko.
Jàkkaarloog Sonko, xas ko ci kanamam pour wax ko lu ko xam ne Sonko dàll Sonko ko gën. Mais Maître El Hadji Diouf loolu la bëgg ca procès ba, ñi nekk ci ginnaawam loolu lañ bëgg, maanaam dénigrement bi nga wax, loolu rek a fi des, maanaam yàq deru Ousmane Sonko. Waaye pour prouver que Ousmane Sonko daa yegg ci Adji Sarr, kenn Moustapha mënu ko. Xamul tax? Parce que mënatuñoo changer rapport médical bi. Rapport médical bi, comme ni PV bi ja amee ca section de recherche fuité, noonu la fuité. Rapport médical bi, ñëpp am nañ ko seen téléphone yi. Rapport médical bi, mënatuñoo dem changer beneen médecin bu dul Alfousseyni Gaye, moom rek moo seetoon Adji Sarr. Léegi mënuñoo dem créer beneen rapport médical. Benn moment sax jéem nañ ko fi, dégg naa mënul nekk. Alfousseyni Gaye moom moo consulté Adji Sarr, moom la juge d'instruction bi convoqué woon, mu dem confirmer la mu wax ci certificat médical am. Dama ni dossier boobu yàqu na.
Mais kon ñu naan dafay déclarer candidature am pour
Léegi nag Waaw, may ma rek, may ma rek, may ma rek, dinaa ñëw ci candidature bi. Léegi nag maintenant pour dem nag procès daane mooy ñu naan, parce que bu doon dañ koo teg ci yoon, ñu am une justice indépendante. Et j'en profite pour dire aux magistrats que pour gën a dooleel seen bopp, l'union des magistrats, man jàpp naa ne war nañuy waxtaan seen biir, parce que ñun bu doon ñun la, syndicat dañuy woote réunion waxtaan ne nañ ko teg mbir mi ci yoon, parce que loolu day gàkkal sunu magistrature, day gàkkal sunu justice. Liy dëgg mooy dossier bii warta am ordonnance de renvoi, ordonnance de non-lieu la war a am, pour une raison simple, mooy pour nga def ordonnance de renvoi, il faut ci accusation de viol nga ni nit da laa violé, il faut certificat médical bi wax ne yegg nañ ci moom. Mais certificat médical bi nee na àgg amul, nee na jaxasoo amul, laalewun. Mais kon kay nan ngay def? Man ba léegi damay xaar juge d'instruction nan ban alchimie la mën a utiliser pour def ordonnance de renvoi. Fan la mën a jaar? Fan?
Pour yóbbu leen ci tribunal.
Mais waaw, pour waaw, mooy ordonnance de renvoi bi. Fan la mun jaar? Puisque moom la pièce maîtresse qui est le certificat médical nee na Adji Sarr kenn yeggul ci moom. Wax ji féete na boor, Moustapha, képp ku doon naa féq.
Candidature am.
Képp ku dul képp ku bëgg la taal réew mi, da ngay xam ne dossier boobu yàqu na.
Daam ñëw
Maintenant nag nekkub complexe dem jëli ab avocat international tappalekat pour yaakaar ne mën ngaa gëmloo kàcc yi sénégalais yi pour ñëw complot tappale bu yàq bu bon bii nga xam c'est très mal fait, parce que complot sax koy def doo ko defee nii. Bu fekkee yaakaar nañ mën nañoo nax sénégalais yi, nax seen bopp, loolu ça ne passera pas. Lu mu leen jaral, jaral nañu ko ñun sénégalais yi. Bu fekkee nañ dañoo bëgg jaare ci affaire tappale pour éliminer Ousmane Sonko, même ci force spéciale bi, mooy loolu ñu tuddee ñoom force spéciale, ça ne passera pas. Nañ bàyyi Ami Dia mu ñibbi këram, nañ bàyyi Pape Ousmane Seck mu ñibbi Ngumba Ngeewul, ñun waa Ngumba namm nan ko. Nañ bàyyi Pape Mamadou Seck mu ñibbi këram, te ñu bàyyi seen tappale yi, parce que fii kenn du fi terroriste. Barki dem Mboo Njaay bàyyi nañ Ablaye Diop Fall bi moo fi doon dénoncé fii. Dem naa seeti ko jandeer bi ma demee, mbokkam yi ni bi ñu koy jël si dañu rus sax taxaw quadriller tout le quartier, ah, yore seen i kagul ak seen i affaire ak seen yu garaaw yoo xam ne na ñëpp tiit. Ñu ni lan la? Ñu ne Ablaye Diop Fall lañ jël si. Ñu yegg si xamuñu sax ni moom la. Ñu koy laaj, mu ne man la. Mu ne ah bon, yow la. Xamuñu sax, fekk dañ leen a wax loolu.
Force sociale lañ ko toppee wala?
Mais déedéet, du woon loolu, mais moom it terroriste lañ ko doon toppee. Comme ni ñu defoon Imam Ndaw pendant 2 at, bàyyi ko te ne deful dara.
حميت من يصيمني من الضرر من كل شيطان وجن وبشر.
Chaîne YouTube, Ahlul Bayt. Abonnez-vous à Pierre Colosse Notification pour rien ne zapper.
من كل